Di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne mooy sababu amab jaam yi, mooy sababab feeñu waayu Yàlla bi ci jaam yi, waaye mooy ngëneel gu réy gi nga xam ne Yàlla jagleel na ko mbindeef yi, mooy kado bi nga xam ne bi ko Yàlla mayee mbindeef yi dafa jeexal takk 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 takk, ndax mënatul maye, mënatul joxe lu gën a for yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nga xam ne nit rek ak lenn ci ay jinne ñoom rek ñooy ñi nga xam ne ñoo ko weddi, ndax réer gi nga xamee ne réeree nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu mooy nit ak jinne, lépp lu Yàlla bind leneen nangul nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa sababu am, waaye tamit yonent bi moom mooy sa sang, di sang lépp lu Yàlla bind, di bukki néegu pe Yàlla bi, waaye nag di sang ci mbindeef yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla defalee taar yim ko jagleel yépp ba noppi, daf ko wax ne lan nga bëgg yow ma defal la ko leneen? Yonentu ne ko dama bëgg rek nga def ma ma nekk di jaama pay bi, nekk di bukki néegu pay bi. Moo tax suufiyank bi doon wax ne wa ma faqruhu illa al ubudatu lam yarum siwaha wa zaaka al faqru faqrun muqallad. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masul puukare woo, masul sàkku, masul wut lu mooy nekk di jaamab pay bi, lu mooy nekk di jaamab Yàlla dong. Yaa ngi dégg, yonent bi rek la doon sàkku, mooy maqaama bi gën a kowe ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla su koy tudd ci alquran ñaare daf koy tuddee sama jaam bi, muy jaamab Yàlla bi Abdullahi, moom la koy gëni tuddee subhaanallazi asra bi abdihi, waxul bi Muhammadin, waxul wa bi rasulihi, waaye dafa wax subhaanallazi asra bi abdihi. Ci maqaamay jaam ci la yonent bi xéegee jëm ci boromam, waaye tamit ci maqaamab jaam ci la yonent bi xàgg fam xàgg ci Yàlla. Danaa fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna fa awha ila abdihi, ila abdihi ma awha. Foofu nag maa kazabal fuaadu ma raa. Ñun nit ñi ak jinne yi kay ñun ñooy weddi li nga xam ne moom la fa yonent gis. Afatumaarunahu ala ma yara, ndax da ngeen di weddi li nga xam ne moom la fa jaam boobu nga xam ne moom la Yàlla jëlee ci néegu Ummu Haani ca Makka, yóbbu ko ba yóbbu jeex, jegel ko boppam, gën ko jegel boppam, dem ba xaaba xaw seeni, muy diggante tenq ak feles, mu ne aw adna wala lu ko gën a jege. Kon dem na dem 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 ba dem amatul. Yaa ngi dégg, dem jeex takk ba ñaari jëmm yi dem nañ ba kenn mënu leena teqale, benn jëmm bi jeex na ci beneen bi. Foofu nag la ko Yàlla yenkiwal lam ko yenkiwal, Yàlla xamal ko lam ko xamal, jox ko lam ko jox. Ñii nee nañu julli la julli woon, ñii nee nañu déedéet, dafa demoon rek ngir dem nemmeeku, yaa ngi dégg, ngir nemmeeku dëgg-dëgg lan mooy ko Yàlla bi. Waaye li taxoon dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi mooy tax yonent bi di dem. Yonent bi bam déparé ci dem ci Yàlla ba tey masul arrêté dem, te du masa arrêté dem. Voyage am boobu mooy tegtale ne képp koo xamante ne jëm ak yonentu nga rek, da nga war di voyager di dem ci sa borom saa su nekk. Jaam boobu nag muy jaam ci tur, waaye di jaam ci béréb, waaye mu am foo xamante ne duhu fa jaam, sàng la fa. Foofu mooy ci biir mbindeef yi. Bi nga xamee ne nag yonent bi wax na loolu, Yàlla ne ko nangul naa la nga nekk di sama bukki néeg, nangu naa nga nekk sama jaam, waaye ci biir mbindeef yi yow yaay doon seen sang. Moo tax saa yoo kiyere ngay dégg ñu naan sayyiduna Muhammad sayyidul wujud, Sayyidul wujud mooy sang li fi ne. Sayyiduna Muhammad mooy sang santkat yi. Yonent nag turam yooyu ngay gis muy ni ko Yàlla tuddee ci Alxuraan ne Abdu, nga ñëw gis ne yaayam ak papam seen tur yi lu symbolique la ci xaqiqa. Yaayam nu mu tudd mooy Aminatu, papaam nu mu tudd ñu ne Abdullahi. Te Yàlla tuddee ko ci biir Alxuraan, tuddee yonent bi ci jëmmam Abdullahi. Ñaari tur yi am lu ñuy symbolique ci xaqiqa. Aminatu mooy amaanatul kubra bi nga xam ne moom la Yàlla gaaral asamaan, asamaan ne attanuma ko, mu gaaral ko suuf, suuf ne attanuma ko, mu gaaral ko montagne yi, montagne yi ne attanuñu ko, mu gaaral ko doomu adama, doomu adama daal di ko gàddu. Ndax doomu adama dafa gën a rëy asamaan? Ndax dafa gën a rëy suuf? Ndax dafa gën a dëgër wala gën a kowe montagne? Déedéet. Waaye doomu adama mooy mbir mi nga xam ne lépp lu Yàlla bind ci moom la daje, mu nekk di alamul akbar. Waaye nag sirru bi du loolu yëpp. Jaam bi moom la Yàlla xoolu, dénk ko kóllëre. Jaam boobu sa démb ga moom la Yàlla tudd ci Alxuraan, mooy testament yi mu testé yonent bi ci xaqiqa, ci baatin, testé ko, testé ko ba hóolu ko ci baatin, jël kóllëre gu toll ni Alxuraan dénk ko ko, jël kóllëre gu toll ni diine lislaam dénk ko ko, waaye jël kóllëre goo xamante ne moom Yàlla ci moom la ne. Moom la yonent bi di wax ne bi ma Yàlla rañaanee xamal na ma ñetti façon wu xam-xam. Benn bi nee na ma naa ko xamle mubasharatan, muy Alquran ak sunna. Beneen bi mu ne naa xool ñama hóolu ma dénk leen ko. Ñoom la dénk sahaaba yeeg wali Yàlla yeeg taabiina yeeg nujabaa yeeg xutbu yi, moom la leen dénk. Mu ne ñetteelu xam-xam bi Yàlla nee na bu ko xamal kenn, secret la bu dox sama diggante ak yow. Secret boobu nag mooy kóllëre gu mag gi Yàlla dénkoon jaam bi démb. Jaam bi téye ko, respecté ko, yor ko na mu waree, Yàlla gërëm ko, turi Muhammad bi feeñ ci diggante ñaar yooyu noonu. Kóllëre gi mu ko dénk, mu téye kóllëre bi, sàmm ko, jàpp ko ni nga xamee ne sax gën naa kowee njort borom bi tabaraka wa taala ci ne jaam bi est-ce que xattan na ko, est-ce que mën na ko respecté, est-ce que mën na sax ak kóllëre googu. Yónneen abdu boobu noonu, jaam boobu téye ko téyewin bu rafet, yaa ngi dégg, Yàlla gërëm ko. Bi mu ko waxee ne gërëm naa la, jëmmi gërëm naa la boobu noonu moo def tajalli, Muhammad daal di feeñ ci diggante boobu noonu. Kon da ngay wax ne kóllëre gi ak kañ dénk kóllëre gi, yaa ngi dégg, ba ñu dajee la ca feeñ mooy Muhammad. Kóllëre gi jëmm la, jaam bi jëmm la, sant bi ko Yàlla sant jëmm la bu feeñ ci diggante boobu noonu. Moo tax béddi dafay wax na suqa lahu min ismihi li yujillahu fa zul arsi mahmudun wa haza Muhammad. Mahmud moomu mooy Muhammad. Mahmud moomu moom mooy Muhammad. Sirru boobu nag soo koy topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp, da ngay gis ne chaque jour dafay taxaw ci biir jaam yi, dafay feeñ kenn ki nekk Abdullahi, kenn ki nekk amaana bi. Ñu jël amaana bi dénk ko abdu bi. Bu abdu bi respecté, Yàlla kontaan. Bu kontaanee, bu bégee, loola tasarruf la ciy feeñ. Bu ci feeñee, ñaar ñi ko sekkoon daal di bég. Déggkat yi dinañ dégg li nga xam ne moom laa bëgg a wax. Bu loolu amee, yonent bi mënut woon jóge mukk lu mooy ci diggante Abdullahi ak Aminatu. Démb moom la woon Abdullahi, mu dénk ko kóllëre. Ba ñëwee fii ci hadratul mazhar, mu hadratul naasut, Baatu sant gi dafay nekk doom bu jóge ci diggante Abdullahi ak amaana bi. Moo taxoon Abdullahi bi nga xam ne moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taar gi mu àndaloon ginnaaw yonentu kenn masul koo taaru, njub gi mu àndaloon ginnaaw yonentu amul kenn ku ko gënoon jub, ndax njubam tollu xoon na ay jigéen yu taaru dañ ko daan dajeek moom naan ko dañoo bëgg a séq ak yow, ñu jox la 100 gëlëm, mu ne leen def lu xaraam benn yoon deewa ma ko gënal. Xanaa njub foofu la yem. Taar gi mu xame woon lu Yàlla bind ngay xalaat di yëg, su la Abdoulaye rombee rek da ngay taxaw, ndax taar gi mu àndaloon. Dañuy wax Yuusufu, waaye lu Yàlla bind ginnaaw Muhammad, Abdoulaye moo ci gënoon rafet, waaye moo ci gënoon jub. Aminatu itam mi nga xam ne moo jur yonent bi ci zahir, moom itamit dafa juboon, baax, sell, ragal Yàlla, nangoo jaamu Yàlla, nangu wéet, nangul jëkkëram, bëgg jëkkëram, fonk jëkkëram, respecté jëkkëram, di ànd ak ndigalu jëkkëram jamono ju nekk, guddim bëccëgam lépp moo doon rek tarbiya jëkkëram wala boog tarbiyu jëkkëram comme ni nga xam ne noonu la ko bëggee. Foofu nag ñi nga xam ne ñoom ñooy suufiyanke yi, nañu xam lan mooy jëkkër, nañu xam tamit lan mooy jabar. Jëkkër ni mu feeñee ñu jagleel ko góor, jabar ni mu feeñee ñu jagleel ko jigéen, doom ni mu feeñee ñu jagleel ko mu jox jóge ci diggante jëkkër ak jabar. Ni mu amee ci mazharu zahir bi noonu la amee ci mazharu baatin bi. War nga xam lan mooy jëkkër dëgg-dëgg ak lan mooy jabar dëgg-dëgg. Yonent bii ñu lay wax ci diggante bii la soqeekoo, waaye lu jiitu loolu am na fu mu soqeekoo woon. Aminatu noonu la nekkee woon ba mu am ci Muhammad. Muhammad nag juddu na ci diggante jaam ak kóllëre, jaam bu sàmm kóllëre ñu gërëm ko, muy Muhammad. Luñ ciy jàngee mooy nit ku nekk da nga war a sàmm kóllëre bi dox sa diggante ak sa borom awalan, kóllëre bi dox sa diggante ak say wayjur, waaye boo ko boolee yëpp da nga naan kóllëre bu dox sa diggante ak lépp lu Yàlla bind. Na nga xam ne suuf si da ngaa kóllërante ak moom, weer wi da ngaa kóllërante ak moom, jant bi da ngaa kóllërante ak moom, asamaan si da ngaa kóllërante ak moom, diine lislaam da ngaa kóllërante ak moom, alquranul karim da ngaa kóllërante ak moom, sa xol bi da ngaa kóllërante ak moom, sa xel bi da ngaa kóllërante ak moom, sa cër yi benn bu ci nekk da ngaa kóllërante ak moom. Lan nga kóllërante ak suuf? Da ngaa kóllërante ak moom ne fekk maa ngi ci sa kaw dinaa sàmm ba duma def ñaawteef ci sa kaw, parce que suuf saa yu nit defee toj-toj ci kaw suuf rek, suuf dafay jooy. Lan moo tax man suuf kuy def lu bon rek ci sama kaw nga koy defee? En tout cas yow miy def lu bon tey sama kaw, démb balaa ñu laa amal danga waatoon ne doo masa def lu bon ci sama kaw. Alastu bi rabbikum? Ñu ne balaa. Xaalu balaa. Ndax du maay seen borom? Ñu ne axankay. Bi ngeen waxee axankay rek ngeen dogu ne dootu leen defati ñaawteef ci kaw suuf. Kon nag kóllëre la boo sàmm wante wala boog boo sëkk ak suuf ne ko man duma def mukk ñaawteef ci sa kaw. Moo tax suuf jamono ju nekk dafay jooy, di yuuxu, di xaacu, ay diw lor nga ma, lan moo tax ngay def ñaawteef ci sama kaw? Et pourtant bi ma Yàlla di amal de dama setoon, sell, rafet, baax, barkel, waaye Yow ak ñu mel ni yow tax nañu léegi maa gën a tilim, maa gën a lëndëm, maa gën a ñàkk a barke, ndax ñaawteef yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci sama kaw. Saa yu ñu tuddee Yàlla ba Yàlla kontaan, suuf du mën a toog, dafay yëngatu, dafay yëngatu, di yëngatu, di yëngatu, comme ni ngeen gisee nit ñenn ci taalibe Baay yi di def, di yëngatu. Ñu ne ko: "Yow, loo yëngatu nii?" Mu ne: "Damay sant sama borom, dama kontaan, te sama yëngatu bi duma dal mukk lu may ne kii tudd Yàlla ci sama kaw, lu may ne Yàlla daf ma garantil ne dana ko dugal aljana. Fekk Yàlla garantilul ma ne Yàlla dina ko dugal aljana, man duma dal." Su ko defee malaaka yi ne kon de di nga dal, ndax sa borom nee na garantil na la ne kooku aljana la jëm. Kóllëre boobu, yow jaam bi, na nga fexe nga sàmm ko, te nga xam ne bés dina ñëw di nga layoo ak suuf. Bés dina ñëw yow di nga layoo ak suuf. Moo tax suuf saa yu yuuxoo, jooy, wone naqaram, Yàlla da ko naan: "Dalal rek, muñal rek." Suuf kenn dàqu ko muñ ci kaw suuf. Lu Yàlla bind, suufa ci gën a mën a muñ. Mu ne ko: "Muñal rek, bés dina ñëw di nga ko téye nii ci sa loxo, wiiri wiiri jaari ndaari, muñal." Kóllëre boobu nit ki da ko war a sàmm, jaam bi da ko war a sàmm. Sëkk na ak jant bi kóllëre ne: "Jant, dooma tim mukk bés may def ñaawteef, dooma masa tim mukk may def ñaawteef." Moo tax saa yu nit ki defee ñaawteef bëccëg, parce que janta ko moom, jant ne: "Borom bi moom de mu ngi may wor." Moo tax Yàlla ku sàmm kóllëre la, ku bëgg itam ku sàmm kóllëre la. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulatun an ra'iyatihi. Ku nekk da nga am responsabilité ci say bëccëg, nga am ay responsabilité ci say guddi. Jant xaacu, ñu ne ko: "Yow, looy yuuxu?" Mu ne: "Xanaa diw mii ma waataloon, sëkkoon nag man kóllëre ne duma ko masa tiim muy mooy boromam, mu bàyyi ba ma aye muy mooy boromam. Mënuma ko koo baal parce que kóllëre la bu mu sekkoon ak man." Te danañu ko layoo, danañu ko layoo. Saa yu nit mooyee boromam bëccëg, nii lay def ci moom. Saa yu defee mbaax nag ci bëccëg, jant dafay kontaan, dafay bég, ndax moom ayeem rek enregistré na ci lu baax jëme ci jaam bi. Dafay fecc, kontaan, di yëngatu. Ñu ne ko: "Dalal." Mu ne: "Duma dal lu may ne jaam bi Yàlla da ko garantil ne dina ko dugal aljanna." Malaaka yi ne ko: "Yàlla dina def loolu." Malaaka yi ci seen bopp, danga sëkk ak ñoom kóllëre. Ñoom it saa yoo defee ñaawteef, xam nga ñoom lu ñuy def? Dañuy jël seen kurus naan: "Laanallahu fulaan, laanallahu fulaan, laanallahu fulaan, yal na Yàlla rëbbu diw, yal na Yàlla xalak diw, yal na Yàlla rëbbu diw, yal na Yàlla xalak diw." Te ñoom seen ñaan, parce que yéen a bokk benn diine bi, bokk benn borom bi. Yàlla tànn la, defal la lum leen defalut. Yàlla may la ngay lekk, di naan, di am ay jabar, di am ay doom, di am jëkkër, di am ay doom, di dem fu la neex ak heure bu mu la neexee. Mu jagleel la heure yi nga koy jaamu ak heure yi nga ko dul jaamu. Te ñoom amuñu loolu. Te da ngay nelaw ba yandoor. Ñoom laa yaakuluuna wala yanaamuuna wala yasrabuuna wala yaasuna Allaha maa amarahum. Te ñoom wa yafaluuna maa yumaruuna. Duñu lekk, duñu naan, Du ñu nelaw, yaa ngi dégg, du ñu sëy, te ñoom du ñu mooy seen boroom, te lépp lu leen Yàlla digal def nañu ko. Moo tax na saa yoo moyee sa borom, xam nga ñee dañuy jooy rek, waaye ñoom dañuy jël seeni kurus, comme ni nga téye nii sa kurus di naan la ana laahu diw, la ana laahu diw, yal na Yàlla rëbb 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 diw. Boo defee lu baax dañuy kontaan benn yow Yàlla 70,000 at amul seconde boo xamante ne sabaalu ma la ko, jëlal tiyaabo yooyu yëpp nga jagleel ko diw. 70,000 at amul seconde, benn seconde boo xam ne yow Yàlla sabaalu ma la ko, tiyaabo yooyu yëpp jël ko nga jox ko diw ndax mbaax gi mu def. Loolu itamit kóllëre la bu dox sa diggante ak ñoom. Kóllëre dox na sa diggante ak weer wi. Yaa ko wax ne dooma tim mukk may def ñaawteef. Nga toog ba weer wi aye, nga def ci ñaawteef, weer wi jooy ni fecc na kóllëre gi dox sama diggante ak moom. Ni mu tasee sama yaakaar, yal na Yàlla tasee noonu yaakaaram. Lu tax mu bàyyi ba man ma aye muy enregistré ñaawteef ma di ko tiim? Boo defee mbaax ci ab weer wi, moom it dafay kontaan, santale la sa borom te ñaanal la njëggal. Yow yaa faslante kóllëre ak guddi, faslante kóllëre ak bëccëg. Yaa waxoon ne ci bëccëg duma ci mooy Yàlla, ci guddi duma ci mooy Yàlla, fekk asamaan baa ngi ma tiim duma ci mooy Yàlla. Asamaan bi tiim la nga mooy Yàlla, fecc nga kóllëre. Yaa waxoon ne ci diine lislaam laa nekk, duma mooy sama borom. Yaa waxoon ne damay jàng alquran, duma mooy sama borom. Nit yi alquran laa, duma mooy sama borom. Nga tiim alquran di ko jàng, pare si dem def safaan, del si waat ci alquran. Alquran ne la yal na ma Yàlla musal ci yow. Moo taxoon yonent waxoon ne bari na kuy jàng alquran te alquran mu ngi koy rëbb. Bari na kuy jàng alquran te alquran mu ngi koy rëbb. Kóllëre la boo sekkoon ak alquran. Yii yëpp nag boo ko boolee dangay am jaam bu maandu bu jub bu mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen kóllëre yi sax ñëwuma ci ndax damay bañ mu gudd, waaye sa xol bi danga ko amal xaq, muy kóllëre boo sëkk ak moom, ne ko duma yëg keneen ci yow lu ma Yàlla. Sa xel bi nga ne ko duma xaatir, duma xalaat leneen lu ma Yàlla. Sa bët yi nga ne ko duma xool, duma gis lu muy Yàlla. Sa loxo yi nga ne duma làmb daj lu muy Yàlla. Sa tànk yi nga ne duma dox jëm lu dul ci Yàlla, ci Yàlla laay dox, ci Yàlla laa jëm, ci Yàlla laa jóge. Yaa ko waxoon. Bés boo woree nag, sa bët yi gis leneen lu duxul Yàlla, sa xol bi yëg leneen lu duxul Yàlla, sa xel mi daj leneen lu muy Yàlla, sa loxo yi làmb daj leneen lu duxul Yàlla, sa tànk yi dox jëm ci lu duxul Yàlla, wor nga sa bopp wala wor nga yii cër te dinga ko layoo ak ñoom. Lii yëpp nag la abdu bi jaam bi dajale woon ci kóllëre, sàmm ko, téye ko, ngëp ci ba buur bi gërëm ko. Ba mu ko gërëmee jox ko kado goo xam ne mooy kado bi gën a rëy ci kado yi, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag ci weeram lañu ne ci zahir, waaye weer yëpp weer yonent la. Ci ay bésam lañu dëgmal, Ci zahir, waaye bés yi yëpp bés yonentu la. Sangu bés yi ci zahir mooy altine ci ñooñ xaqiqa, ñooñ sharia moom nee nañu aljuma la, waaye ñooñ xaqiqa altine la ci ñoom, ndax mooy bésu ñaareel ginnaaw bésab Yàlla gi rek. Bésu ñaareel bi mooy bésu yonent Yàlla Muhammad, te bésu ñaareel boobu lay xew ci la xewee. Lépp lu fi rafet, baax fi, yiw fi, ñi di ko bëgg, ci bés boobu la xewee, muy bésu ñaareel. Bés yi yëpp bésu altine ci gën, weer yëpp weeru, yaa ngi dégg, gàmmoo ci gën, at yi yëpp at bi yonentu juddoo moo ci gën, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yokk suñu mbëggeel ci moom. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yokk suñu mbëggeel ci ñoom. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yokk suñu mbëggeel ci moom. Yàlla nañ sax ci diine lislaam gannaaw bañ ci juddoo, Yàlla nañ ci dee, Yàlla nañ ci dekki, Yàlla nañu ton. Di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne mooy sababu amab jaam yi, mooy sababab feeñu waayu Yàlla bi ci jaam yi, waaye mooy ngëneel gu réy gi nga xam ne Yàlla jagleel na ko mbindeef yi, mooy kado bi nga xam ne bi ko Yàlla mayee mbindeef yi dafa jeexal takk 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 takk, ndax mënatul maye, mënatul joxe lu gën a foor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nga xam ne nit rek ak lenn ci ay jinne, ñoom rek ñooy ñi nga xam ne ñoo ko weddi, ndax réer gi nga xamee ne réeree nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu mooy nit ak jinne, lépp lu Yàlla bind leneen, nangul nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa sababu am, waaye tamit yonent bi moom mooy sa sang, di sang lépp lu Yàlla bind,